به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر.
Aouzu billahi samil alim al baaxil xadim min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk julli yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Comme niñ koy faral di amale ci waxtu yu mel ni fii ci Daaray Kaamil, tey ñu ñëw ci 25 fan ci weeru koor, tombeek le 15 mars 2026. Ñu ñëw ci thème ñu baaxoo amal. Tey nag ñu tam am thème bu am solo te mu nekk la malnutrition et son impact sur la santé humaine. Mu nekk thème bu am solo boo xam ne jamono da koo laaj, mu nekk xiibon ak jeexitam ci wérug nit. Ki ñu ko war a defal nag nekk docteur Moussa Gueye, di ko sant bu baax a baax, di ko ñaanal ci déplacement bi. Ñu ngi koy sant bu baax ci turu commission bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi. Ki mu war a fegool jotaay bi mu war koo modéré nekk oustaz Jibril Ndiaye, bokk ñi nga xam ne ci commission bi ngi taxaw liggéey bi fii la. Moom tamit ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay yi. Di leen bàyyiloo xel ne waxtaan wi képp koo xam ne am nga ab laaj bu ci jëm, mën nga koo yónnee ci numéro 77 781 44 05, wala nga envoyé ko ci Daaray Kamil TV. Bu ko defee danañ ko jël ci njeexintal émission bi, danañ ko gaaral sëñ Moussa. Bu ko defee docteur Moussa mu indi ci ay leeral. Xam naa kon pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox oustaz Jibril mu war a modéré jotaay bi mu tàmbali. Kon oustaz, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Usalli wa usallim ala man baxsa rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man sanna bi sunnatihi wa ihtada bi hadihi ila yawmi din. Amma baad. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaar fu ñu mën a nekk di teewlu suñu kàddu fii ci Daaray Kaamil ak mboolem jumtukaay xarale yi nga xam ni waxtaan wi mi ngi ci jàll yëpp. Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi. Di tàmbalee suñu nuyoo ak suñu ziyaar ci alxalifatul aam li tariqatil muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xafisahullah wa raa wa ayyadahu wa nasarah, di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko te dëgëral ko ba lim bëgg a liggéeyal maamam mu liggéeyal ko ci te ñun ñëpp ñu fekke ko. Di jaarale nuyoo boobu tamit ci kilifa barab bi di Cheikh Mouhamadou Moustapha Diatara ak mboolem commission culturelle bi mu ko àndal yépp, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax. Comme ni ko Sëñ Fallou waxee, dafa mel ni liggéey bi mi ngi cate. Tey la 25 fan ci weeru koor. Diiru ba koor gi tàmbalee ba léegi, ñu ngi amal ay jataay xam-xam fii ci daara ji ci ay thèmes yu fasanti ko, di fi amal tamit ay zone en herbe, ay concours ci wàllu xam-xam ak ci wàllu mokkal mbindi sëriñ bi, muy liggéey bu am solo ba tax na ñu ngi ci fan yu mujj yi. Comme niñ ko baxee am nag, chaque jour dañuy tànn ay thèmes yoo xam ne dañuy jàpp ni jamono laaj na ko wala nit ñi soxla nañ ko, ñu di ci waxtaan ngir mën cee jariñu te mën cee jariñaane. Bokk na ci thèmes yi ñu tànnoon nag mooy li ñuy tuddee suu taxsiya wa asruha fi sixatil insaan, mooy li ñuy tuddee malnutrition ak impact yi nga xam ni mën na koo am ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Bu ñu waxee suu taxsiya nag, mooy dund gu baaxut wala dund gu nosuwut, maanaam mooy lekk gu nosuwut wala jëfandiku gu nosuwut goo xam ni Teguwut ci anam gi mu war a tegu. Loolu la ñuy tuddee suu taxsiya, français di ko tuddee malnutrition. Ñu war ci ànd ak ay boroomi xam-xam, ku ci mel ni docteur Moussa Gueye, mu nekk boroom xam-xam bu mag boo xam ne incha Allah fas yéene nañoo ñëwal ci tomb yi nga xam ni moom lay waaj a junj. Dinañu taxawal ci lan mooy malnutrition, mooy lan, buñ ko waxee luñ ci jublu, ak concept yi ba mu leer ci bopp nit ñi, wax tamit jeexital yi nga xam ni mën na koo am ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Su paree, incha Allah dina ñëw ci xeet yi nga xam ni dund gu nosuwut wala jëfandiku gu nosuwut am na ko, ak tamit jeexital yi muy def ci wér-gu-yaramu doomu aadama, ak naka la ñuy moytandikoo maanaam di lekk loo xam ni teguñ ko ci yoon, ak yan loraange la mën a jural nit. Loolu incha Allahu taala bu paree daal di ñëw nag ci ndénkaane yi ak yi nga xamante ni si mooy proposition yi nga xam ni moom la ñuy defal en tant que boroom xam-xam pour ñu mën a jariñoo thème boobu. Thème boobu nag, boo gisee ñu tànn ko, dafa nekk thème bu am solo ci dunduk doomu aadama, ndax xam ngeen ni doomu aadama ci boppam ak dundam mën na ne suñu borom ñetti xaaj la ko xaaj pour nga nekk li ñuy tudde al insaanul kaamil. Dafa am yaram woo xam ni moom ngay jàkkaarloo nit ñi, mooy kees gi nga xam ni benn xaaj la ci doomu aadama. Yaram boobu tamit am beneen pàcc bu ñuy wax al aql, mooy xel, mu nekkaat tamit beneen partie ci doomu aadama. Doomu aadama tamit amaat beneen partie bu ñuy wax ar ruux. Mu mel ni ñett yooyu yëpp, partie yooyu yëpp, benn bu ci nekk dafa am aajo joo xam ni nit ki mënu koo ñàkk. Benn bu mu ci sàggane rek, da nga xam ni nit ki ak dundam du nekk dund gu mat, dund gu ñoŋ. Nga xam ni nit ki ni muy xel mi ni muy aajowoo xam-xam, roogi aajowoo ko jaamu Yàlla, noonu la yaram bi tamit aajowoo wér-gi-yaram, aajowoo ne ci jàmm ba para ba mën a taxawe loolu nga xam ni moom la ko suñ borom wàccee ci kaw suuf. Kon loolu moo tax ñuy waxtaane genre thème yu mel nii. Kiñ ci war a àndal nag mooy docteur Moussa Gueye, mu nekk boroom xam-xam, di docteur, di fajkat, di jàngalekat, di chercheur, di liggéeyee fële ci hôpitalu Cheikhul Khadim, muy hôpital bu mag bee nga xam ni ñëpp xam nañ ko ci efficacité am ak seen jàmbaar. Muy liggéey ci ay domaines yu wuute, bokk na ci domaines yi nga xamante ni si moom la spécialiste moom li ñu endocrinologie, mooy lépp loo xamante ni si dafa nekk ci dunduk doomu aadama ci wàllu ay hormones yi nga xam ne day sécréter ay liquides yoo xamante ni si mooy tax dundu doomu aadama bi mën a nosu. En même temps diabétologie la, maanaam mooy day faj ci wàllu diabète. Thème bii ñuy wax tamit am na ci, da ciy liggéey lu ñu koy tuddee nutrition, mooy wàllu dund, mooy li nga xam ni moom la nit ki aajowoo. Muy liggéeyee fee ca domaine bi ñuy wax médecine interne ca hôpital Cheikhul Khadim. Kon moo tax ñu woon ko fii ngir bëgg a partager ak moom incha Allahu taala ci li ko Yàlla dénk ci xam-xam ngir mbokk yi man koo jariñoo. Kon xam naa pour bañ a guddal ci introduction bi, damay yaatal docteur rek, di ko ñaanal Yàlla suñu borom leeral aw làmmiñam te ubbi am xelam ba liñ bëgg a jariñoo ci moom ñu jariñoo ko ci moom. Kon docteur, fal tafaddal maskura.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaamu kulla xiin ala lazi kulla nabiyina xatam wa ma kulla mursalin min ziniam, sayidina Muhammadin zil ali wa sahbihi al ibadi zil jalali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi tàmbale suñu kàddu di nuyu ak di ziar Sëriñ Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom gën ko fi bàyyi, suñu borom defal ko tawfeex ci liggéey bi mu nekk. Di nuyu itam Sëriñ Moustapha Diatara mi nekk jëwriñu barab bi, di ko ñaanal suñu borom dolli ko ay tawfeex, waaye itam di ko ñaanal képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi. Ñoo ngi am mbégte ci teew fii jotaay bi nga xam ni bërëbu xam-xam la, war nañ fi waxtaane bépp xam-xam, rawatina xam-xam bi jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Sëñ Jibril, ñoo ngi sant bu baax a baax ci ubbi bu am solo bi. Maa ngi, comme ni nga ko waxee, yëngu ci hôpital bi ñuy wax Cheikh Ahmadul Khadim, di nuyu suñu directeur muy docteur Moustapha Souran, Waaye itam di nuyu docteur Ahmadou Gaye mi nga xam ne moo jiite service médecine interne bi ma nekk. Waaye itam di nuyu docteur Mamadou Ba mi nga xam ne fànn bi ma yëngu moo ko jiite. Tomb bi ñu war a waxtaanee tey nag moo ngi aju ci malnutrition et son impact sur la santé humaine. Nga xam ne suñ ko doon tënk ci wolof, dañuy wax ne mooy lekk bu diggu doomuwul wala lekk bu nosuwul ak jeexitalam ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Tomb la nag boo xam ni tomb bu yitteel la, rawatina jamono ji ñu nekk. Waaye nag dafa nekk thème boo xam ne dafa xaw a yaatu, ba tax na dinañ ci jukki la nga xam ne mënta ñàkk, incha Allah. Bu ko defee, waxtaan bi dinañ ko tënk ci poñ yi nga xam ni sëñ Jibril ñëw na ci, donc du jaar ñu ciy jaaraat. Suñ doon xamle lekk bu digg doomuwul, dañuy wax ni mooy wuute bi nga xam ni nekk na ci diggante nit ki li yaramam soxla ak li nga xam ni yaramam moo ngi koy jot bàyyi ko ci li muy lekk. Waaw, wuute am na ci li nga xam ne nit ki yaramam soxla na ko ngir mën a liggéey ak li nga xam ni yaramam moo ngi koy jot ci li nga xam ne mu la nit ki di lekk ci ndékki ak ci añ ak ci reer ak ci diggante bi. Wuute boobu nag su amee, malnutrition daal di dugg. Léegi nit ki yaramam lan la soxla? Mu ngi mel ni nga ne oto lan la soxla ngir daw. Nit ki yaramam dafa soxla carburant. Carburant boobu ni ñu ko gën a miine mooy calorie. Calorie boobu mooy li nga xam ni mooy tax yaramu doomu aadama di mën di liggéey. Nit koo gis mu am wér-gu-yaram, xam leen ni xolam moo ngi daw, roñoom moo ngi liggéey, xelam moo ngi liggéey. Loolu yépp nag su mënee nekk, dafa fekk cër yooyu am carburant, am calorie bu ñu mën a liggéeyee. Te calorie boobu noonu bàyyi ko ci wul dara lu dul li nga xam ne moom la nit ki di lekk. Ba tax na wuute su amee rek, maanaam nit ki li muy lekk, lekk bi nosuwul, boobaa day am jafe-jafe. Ci kaw loolu dinañ déggee ni wuute boobu su amee day aju ci ñaari mbir, maanaam dayo lekk bi am jafe-jafe, maanaam mooy quantité lekk bi, waaye itam wuute boobu mën na laale ak qualité lekk bi, maanaam sellaayu lekk bi, maanaam nit ki moo ngi lekk waaye li muy lekk sellul. Donc suñu waxee lekk bu digg doomul, nañu xam ni benn day laal ci mooy sellaayu lekk bi, mooy qualité bi, wala mu laale ak dayoo lekk bi. Su ko defee loolu moo ñu may ñu mën a ber ñetti xeetu lekk yu digg doomuwul. Ñaar yi moo ngi aju ci dayo bi. Ci dayo bi, bu fekkee nit ki li nga xam ne yaramam soxla na ko, nit ki moo ngi indi lu ëpp loolu, maanaam moo ngi ëppal li nga xam ne yaramam soxla na ko, ëppal boobu bu yàggee day indi ay tawat. Waaye naka noonu itam nit ki li yaramam soxla, bu fekkee nit ki moo ngi indi lu néew li yaramam soxla, loolu itam day indi déséquilibre, day indi tawat. Waaye naka noonu bu fekkee nit ki moo ngi lekk, amaana sax li muy lekk doy na waaye sellul, loolu ba tey day indi jafe-jafe ci yaramu doomu aadama. Ndax yaramu doomu aadama nekkul ni dafa soxla carburant rek pour mën a daw, waaye cër bu si nekk danga soxla ay ferñeent yoo xam ni mënta ñàkk ngir sa liggéey mucc ayib. Ba tax na ñetti fànn yi benn bu si nekk dinañ ci taxaw, waaye rawatina bi nga xam ni moo jëm ci lekk boo xam ne dafa ëppal, ndax jamono ji ñu toll mooy li nga xam ne moo indi lor yi ëpp ci tawat yi nga xam ni moom la ñuy jànkonteel, te loolu dinañ ko wane ci kanam incha Allah. Léegi jeexitalu lekk yi digg doom yi moo ngi aju ci xeetu lekk digg doom bu nekk. Bu fekkee ñi nga xam ni seen lekk dafa ëpp te sellul, daanaka feebar yi leen di faral di dal bokk na ci yaram bu bari, ñu koy wax ci tubaab obésité, bokk na ci feebaru suukar, ñu koy wax diabète, waaye itam bokk na ci cholestérol bu bari, bokk na ci itam hypertension artérielle, mooy ñi nga xam ne seen tension day yéeg-yéeg bu ëpp. Bu ñu ñëwee ci beneen fànn bi, mooy ñi nga xam ne seen lekk dafa néew par rapport ak li seen yaram soxla. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo xiiboon, mooy ñi nga xam ne dañoo xiiboon, maanaam li ñuy lekk néew na par rapport ak li seen yaram soxla, ba tax na yaram bi day néew doole. Loolu nag ñoo ngi ko gën di seetlu ci ñi nga xam ni mooy xale yi nga xam ne yenn saa yi dañ leen di fàtte, ak ñi nga xam ne seen at jëm na, maanaam ay mag lañu. Ñetteel xaaj bi mooy ki nga xam ni moo ngi lekk, amaana sax li muy lekk doy na, waaye nag lekk bi sellul. Ferñeent yooyu nga xam ni yenn saa yi mu néew wala mu ëpp, lu si nekk day indi ay jafe-jafe yi nga xam ni moo nekk si Feebar yi ñu jot a lim. Léegi lan moo waral ñu war a waxtaane thème bu ni mel? Ci wàllum faj, dafa am mbir yoo xam ne mooy tax ñuy jàngale yenn feebar yi. Bi ci njëkk mooy feebar bi bu fekkee dafa siiw, maanaam nekk feebar boo xam ne dafa bëri, dañ kaa war a xamle. Te loolu dafa daje ci thème bi, malnutrition. Feebar yi ci bàyyikoo dañoo daj àdduna, dañoo daj àdduna. Beneen bi mooy feebar li tax ñu koy xamle mooy bu fekkee dafay am loraange ci doomu aadama. Loolu dafa daje ci thème bi. Tey jii su ma jëlee misaal jabet, bokk na ci feebar yi nga xam ni day am loraange ci nekkini doomu aadama. Nekkini doomu aadama mooy jabet mën na yàq bëtu doomu aadama ba nit ki dootul gis, mën na tax ñu wàññi tànk doomu aadama ba nit ki doxam dootul neex. Waaye itam jabet mën na faagaagal doomu aadama, maanaam jël bakkanam ci bu laalee cër yu ci mel ni roño ba laal bu metti wala bu laalee xol bi. Donc ba tax na ay feebar la yoo xam ne dañu war di ko xamle, ndax bëri na ci feebar yi loo xam ni mën nañ ko wattandiku. Suñ ko wattandikul, mën nañ ko yéexee ba buy ñëw nit ki daanaka dina jëm mag. Ñetteel bi tax ñu war ko waxtaane mooy jeexitalam ci wàllum koom, maanaam feebar yi nga xam ni moo aju ci lekk bu digg doomuwul, rawatina diabète ak tension, dafa nekk feebar yoo xam ni li ñuy soxla ci wàllum koom dafa bëri, nga xam ni ñi leen dal feebar yi seen giiru dund la leen di dal. Te néewaane nga gis ku ci am benn, nga gis ku boole diabète, boole tension, boole cholestérol bu bëri. Benn bu si nekk ak li muy laaj ci wàllu dund, li muy wàcc ci wàllum garab ak analyse, ba tax na dafa nekk feebar yu diis. Loolu war naa tax ñu waxtaane tawat yi. Su ma jëlee tey ji lu mel ni feebaru suukar, daanaka ci atum 2024 bañ koy xayma toll na ci 500 million ak 84, maanaam 589 millions yoo xam ni ci ay doomu aadama am nañuy jabet, ñoo xam ni seen at moo ngi nekk ci diggante 20 ba 70 at ak ñeent. Loolu du lu bari, te loolu li muy bari bari, boo jëlee 100 am na 40 yoo xam ni am nañ jabet te xamuñu ko, maanaam am na doomu aadama yoo xam ne am nañ jabet di woyaaleeg moom te xamuñu ko. Te loolu lu ñu mën a teg baaraam la, ndax tey jii suñu hôpitaux yi bari na ci ñoo xam ni dañuy def lu ci mel ni AVC, ñu ñëw nga xool seen suukar gis ni am nañu jabet, nga xam ni ñoom jabet bi yàgg na si ñoom, nga xam ni du jabet bi moo leen yóbbu hôpital, waaye jeexitalu jabet bi moo leen lor ba tax ñu xam jabet bi. Sénégal itam lu mel noonu nañ fi ràññeetle. Am na gëstu bu ñu def boo xam ni bi ci mujj moo génn 2024. Gëstu boobu li mu wane mooy boo jëlee 100 000 nit, 100 000 personnes, daanaka ci wàllum jabet boo xoolee 4200 ci Sénégal maanaam am nañ suukar. Maanaam boo jëlee 100 000 habitants boo jël, xamal ne am na 4200 yoo xam ni am nañu jabet. Te boo xoolee dayo bi mu eggoon ci 2014 ak 2015 ak 2024, yokkute am na ci, te loolu day jëm kanam ndax suñu dund moo sellul. Naka noonu ci wàllum yaram bu bari, ñuy mën a seet seppi surpoids moo nga xam ne mooy dayo bu ndaw bi, waaye obésité mooy bi nga xam ne moo gën a kawe, ak wàllum tension ak wàllum cholestérol, dañoo gis ne feebar la yoo xam ni daanaka day jëm kanam. Te feebar yooyu yëpp daanaka seeni jeexital moo ngi aju ci xol bi ak sidit yi, te dañ leen di lor. Bu ñu jëlee lu ñu gën a jege mooy hôpital Cheikhul Khadim, nga xam ni dañuy fay faral di def ay diisoo ñun ak infirmier yi nga xam ne ñooy garde. Lii ci bisu 26 ba 27 février 2026, ba ñuy diisoo ak ña fay faj, gis nañ ni 30 malade nekkoon nañ ci service bi. Te 30 malade yooyu noonu, daanaka 18 am nañ tawat bu bàyyikoo ci diabète wala tension wala cholestérol wala yaram bu bari. Nga xam ni feebar la yoo xam ni dañu koy dund, boo ñëwee hôpital ñoom nga fay fekk. Ca lim boobu noonu muy 18 yee, ña ci jiitu diabète nañu am, ñi ci toftalu am cholestérol, ñi am tension, ñi am yaram bu bari. Donc ay feebar la yoo xam ni yu nekk ak ñun la, te lu ci ëpp daanaka suy juddu moo ngi judd ci digg bool bi, maanaam wala ci suñu environnement. Nga xam ni nit ki dundam bu sellul mooy tax feebar yi di ko gàllankoor. Léegi nag xam Feebar yi, xam lan moo koy indi dana tax nga mën a fagaru ba du la sonal. Bu ko defee ñu jël benn ci fànn yi, maanaam lekk bu digg doomul boo xam ne li ko waral mooy nit ki li muy indi dafa ëpp li nga xam ne moom la yaramam soxla. Moo ngi mel ni tey ji nit kuy fayeeku 100 000 francs waaye amul benn soxla, kooku weer bu jot day dajale 100 000. Nit ki nga xam ne yaramam dafa soxla 100 000 waaye saa su ne day indi lu ëpp loolu, li ci des yaramam da koy denc. Naka noonu noonu la demee ci lekk bi. Nit ki bu fekkee yaramam li mu soxla ci lekk, nit ki daf koy weesu di indi lu ëpp li yaramam soxla, lu ëpp loolu yaramam daf koy denc. Te loolu di ëpp, lu ci ëpp cholestérol lay nekk wala suukar bu bari. Yooyu nag dafay indi ay loraange nga xam ni feebar yi ci lay bàyyikoo. Ba tax na nit ki li muy lekk faw mu méngoo ak li nga xam ne moom la yaramam soxla. Boo xoolee balance bi di nga ko ci gis, maanaam kii dafa nekk koo xam ni li muy lekk dafa bari lool, te li muy lekk dafa bari calorie, maanaam lekk yi nga xam ni dafa sellul, bari na suukar, bari na diw, bariwul njariñ. Li muy indi ci nit ki mooy yaramam day tàmbalee bari, ndax nit ki li muy indi moo ëpp yaramam lim ci soxla rek la ci jëfandikoo, la ci des nit ki da koy denc. Loolu nag après mooy feeñ ci cëram yi, nga xam ni nit ki day commencer di am poids, dem ba nekk nit ko obèse. Loolu bokk na ci li koy gën a dëgëral mooy lekk bi nga xam ni mooy lekk bu sellul. Te lekk bu sellul nag lu jafee ràññeet la ci suñ jamono. Tey jii suñu lekk li ci ëpp suukar la, te suukar boobu itam suukar yaram daf ko soxla, waaye nag ban suukar? Dafa am yi nga xam ne moom la yaram bi taamu. Ñun nag suñu lekk li ci ëpp ci suukar ñuy jëfandikoo daanaka baaxul. Boo xoolee suñu ndékki, daanaka pain blanc bi nga xam ni dafa bari suukar moom la ñuy jëfandikoo, nga xam ne am na pain bu ko gën. Añ bi mu nekk riz blanc, nga xam ne itam bokk na ci ceeb bi ëpp suukar. Guddi gi naka noonu jéem ut loo xam ni comme yenn saa cere lay nekk wala ay fonde wala pâtes yi nga xam ne yooyu yëpp daanaka suukar la. Rawatina suñu jotaay yi nga xam ni daanaka café gi ak suukar si, beignet bi, boisson bi, daanaka suñu lekk li ci ëpp daanaka sellul, nga xam ni duñ ko bàyyi xel, waaye loolu mooy li nga xam ni moo ñuy lor. Naka noonu yi nga xam ne dañoo niin, nga xam ni daanaka fu ne nga koy fekk, daanaka fu ne nga koy fekk, maanaam ceeb bi tànk niinul ba muy sit, am na ci ñoo xam ne duñu bég, te loolu yëpp dafa wuute ak wér-gu-yaramu doomu aadama. Loolu nag bokk na li koy dëgëral mooy nit ki bañ di yëngatu, ndax nit ki li nga xam ni yaramam soxla na ko bokk na ci énergie bi muy jëfandikoo ngir mën di yëngatu, ndax nit ki dafa soxla énergie pour mën a yëngatu. Bu fekkee ne nit ki du yëngatu, daanaka lépp loo xam ne lekk na ko rek day sakkan, ndax nit ki moo ngi mel ni ku yor xaalis te du ko laal, maanaam am na suux, mais suux bi nit ki du ko jëfandikoo, lépp nag day dajaloo. Te loolu yenn saa yi suñu liggéey moo ñuy tënk. Da ngay gis koo xam ne bu toogee 8 heures balaa muy jóg tàkkusaan mooy jot. Gis koo xam ni mu ngi ci bureau yi, am ñoo xam ni fa ñu nekk xat na xat boo xam ne duñu yëngatu. Loolu nag mooy indi comportement bi ñuy wax sédentarité. Te sédentarité boobu noonu bokk na ci li nga xam ni mooy dëgëral feebar yi nga xam ni dafa laale ak yaram bu bari. Léegi ñu teg suñu loxo ci xeetu feebar yi nga xam ne laale na ak lekk bu digg doomuwul. Mën nañ ci lim lu ci mel ni diabète, mën nañ ci lim cholestérol bu bari, mën nañ ci lim hypertension artérielle, mën nañ ci lim obésité. Waaye yii yëpp nag duñu ne lekk bu digg doomul moo ko indi, waaye laale na ci, maanaam am na part bu am solo boo xam ne lekk bu digg doomul moo ko indi. Bu ñu ñëwee ci yaram bu bari, ñu koy wax obésité, ci moom lañuy tàmbalee, ndax moom dafa nekk feebar boo xam ne bu teewee yi ci des ngir ñu ñëw day yomb. Obésité bu teewee, diabète, tension, cholestérol pour ñu ñëw day yomb. Lan moo waral nit ki di am obésité? Maanaam nit ki nga xam ne li muy indi ci yaramam dafa bari, rawatina bu fekkee ni lu ci mel ni lekk yu niin yi la wala lekk yu bari suukar yi, loolu yaram bi daf koy denc. Te su koy denc, anam bi mu koy dencee mooy graisse. Graisse boobu nag mooy fees ci yaramu nit. Graisse boobu su demee ba bari, loolu la ñuy wax obésité. Loolu la ñuy wax obésité. Obésité nag su teewee, diabète sorewul, tension sorewul, Yeneen i xeetu feebar soriwuñu. Nga xam ni dem na ba nga xam ni fi mu toll nii day laal res, di indi feebaru res yu kawe, waaye itam day indi jafe-jafe ci sidit yi, waaye itam obésité laale na sax ak yenn xeetu cancer yi nga xam ni day dal doomu aadama yi. Beneen bi nga xam ni bokk na ci jeexitalu lekk bu digg doomul mooy cholestérol bu bëri. Maanaam nit bu fekkee li muy lekk bëri na diw te du yëngatu, comme ni ngeen ko gisee, diw boobu noonu day ñëw daje ci biiru doomu aadama. Bu dajee ci biiru doomu aadama nag, di indi jafe-jafe ngir liggéey bi nga xam ni yenn yenn cër yi ñoo ngi koy liggéey, liggéey boobu mën a sotti. Bokk na ci cër yooyu pancréas, mooy gàddam bi nga xam ni bu ñuy wax diabète, gàddam boobu moo am jafe-jafe. Nit ki bu fekkee ni cholestérol bi dafa bëri, dafay indi ay jeexital, moo xam ci res bi, moo xam ci xol bi, moo xam ci sidit yi, te loolu yépp daanaka mooy tax nit ki mën a am yeneen tawat yi, lu ci mel ni diabète ak lu ci mel ni tension. Bu ngeen gisee itam misaal bi mooy racole bi nga xam ne moo nekkee ci sama côté gauche, da ngay gis ni ay pepp ñoo ci nekk, ñu koy wax ay globules rouges, nga xam ni deret bi day daw daw bu jaar yoon. Waaye boo xoolee bi ci digg bi, gis nga ni lu mel ni lu jaune. Lu jaune loolu day màndargal ni cholestérol di fàttee sidit yi, ni cholestérol di fàttee sidit yi. Moo ngi mel ni tey jii tali boo xam ne daanaka toll na ci 3 mètres, waaye nag amut, tali bi yàqu na ba nga xam ne li ñu mën a daw bëriwul. Tey jii boo ko doon misaal ci doomu aadama, deret bi ni muy dawee day yéex, day am sooxe, te nit ki faw cëram yi di jot deret ngir mën a dund. Cër boo xam ne jotoo deret rek doo dund. Moo ngi mel ne garab boo xam ni daanaka du jot ndox. Te nit ki bu fekkee ni lu ci mel ne xol bi jotatul deret, xol bi day commencer am jeexital, commencer sonn, nga xam ne bu demee ba jotatul dara, loolu nañuy wax crise cardiaque, nga xam ni mën na faagaagal doomu aadama. Bu fekkee tànk yi nga xam tànk sidit yi tànk yi la, bu fàttee tànk yi dootul dund. Loolu yenn saa yi mën na tax ñu wàññi tànk doomu aadama. Nga xam ni feebar yi nga xam ne moom lañuy wax diabète ak tension ak cholestérol ak yaram bu bari, seeni jeexital yépp mooy lii, maanaam fexe ba indil jafe-jafe siddit yi nga xam ne ñoo nekk ci yaramu doomu aadama. Te siddit nag amul fenn foo xam ni nekku fa, maanaam cër boo jël siddit yaa ngi fa, siddit yi ñoo yóbbu deret yi. Léegi nag bu fekkee siddit yooyu ñoom la feebar yooyu di sonal, di songu, siddit yooyu dañuy dem ba am sooxe. Bu ko defee nag loolu amul benn cër bu ci mucc, ndax benn cër soxla nga, cër boo jël soxla nga njëriñu siddit yi, ndax siddit yi ñooy indi ferñeent yi cër yi soxla ngir dund. Ba tax na bu fàttee rek daanaka cër boobu day commencer feebar. Ci loolu ngay dégg ñu naan kii dafa am insuffisance rénale, kii bët yi gisatul, kii roño yi feebar na, kii dafa am AVC. Mooy feebar yi siddit yi nañuy attaqué, yàq leen. Tey jii bu ñu jëlee diabète, diabète bokk na ci li koy yombal mooy dafa am benn ferñeent bu ñuy wax insuline, nga xam ni gàddam bi moo koy togg di ko yàbbi ci deret bi. Insuline boobu njëriñam mu ngi mel ni caabi, caabi day ubbi ngir am lu mën a dugg ci bunt bi. Insuline boobu mooy caabi bi ubbi cellules yi, maanaam néeg yi, ngir suukar si mën a dugg ci biir. Waaye nit ki bu fekkee ne dafay lekk lekk bu bari suukar wala mu am graisse bu bari ci biir bi, insuline boobu day am jafe-jafe ngir mën a def liggéeyam. Jafe-jafe boobu nag day tax gàddam bi di liggéey liggéey bu ëpp, di xelli lu ëpp lu mu waroon xelli. Loolu nag su yàggee gàddam bi day sonn, dootul mën a topp yaramu doomu aadama. Bu ko defee nag noonu la jabet di feeñee. Jabet nekk feebar boo xam ni daanaka comme ni ma ko waxee sànq, day jàpp sidit yi, sidit yi jëm ci bët yi, jëm ci roño yi, di leen yàq. Nga xam ni da ngay gis koo xam ne am na jabet waaye gisam dem na, koo xam ne am na jabet waaye jabet bi yàq na maanaam sidit yi nga xam ne ñoo yollu wàllu yëg-yëg yi, ba nga xam ni mën na dëgg xal te du ko yëg, mën na dox simmi daalam te du ko yëg. Waaye tamit jabet mën na laal cër yu mag yi, lu ci mel ni xol, indi lu ñuy wax crise cardiaque, mooy indi AVC, mën na indi fat fat ci sidditu tànk yi, nga xam ne loolu yenn saa yi day yóbbu nit ki ñu wàññi tànkam. Nga xam ni yi yenn rek la ci jeexital yi nga xam ni jabet mën na koy indil doomu aadama. Waaye ni ko jabet mën a indee, may fàttaliwaat ne noonu la ko tension mën a indee, noonu la ko cholestérol mën a indee, ndax ñoom ñëpp seeni jeexital moo ngi aju ci sidit yi. Bu ñu jëlee Suñu service ci rapport boobu mu indiwoon sànq, maanaam ci bis boobu ca ña fa nekkoon 10 ci 30 nit, 14 am nañu feebar yoo xam ni ay jeexitalu diabète la ak tension. Nga xam ni ñi amoon AVC ñoo ci jiitu, toll nañ ci 6. Amoon na ci ñeent ñoo xam ni amoon nañu feebaru xol. Amoon na ci kenn koo xam ni amoon na infection bu metti, am koo xam ni am na feebaru roño boo xam ni diabète moo tax, am koo xam ni am na benn jeexital boo xam ni diabète moo tax. Nga xam ni feebar yi seen loraange lu ñuy teg baaraam la bis bu jot. Bu ñu ñëwee ci tension, tension soo ko doon xamle mooy hypertension artérielle, mooy nit ki tension dafa yëg-yëg bu ëpp. Ndax tension day màndarga maanaam doole bi nga xam ni noonu la xol bi di sànnee deret bi ci sidit yi. Doole boobu bu fekkee dafa ëpp, day sonal sidit yi. Sonal boobu muy sonal sidit yi mooy indi jeexital tension yi. Moo xam AVC la, moo xam bët yi, moo xam xol bi, moo xam roño bi. Maanaam ni diabète di def rek, tension noonu lay def. Bu ñu génnee ci bunt bu yaatu boobu muy tawat yi nga xam ne mu bàyyi ko ci lekk bu ëpp ëppal, ñoo ngi ñëw ci yi nga xam ne dafa aju ci lekk boo xam ni dafa néew. Mooy li ñu gën a miin, mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne dañoo xiiboon, mooy ñi nga xam ne li ñu soxla ci lekk mënuñu kaa indi ndaxte seen doole moo bariwul. Wala yenn saa yi nga gis koo xam ni ko ab suufi la nga xam ni du jëfandikoo, loolu itam mën na ko waral. Waaye itam yenn saa yi nga gis koo xam ni dafa am tawat bu nekk ci moom, tawat boobu sonal ko ba nga xam ni lépp lu mu lekk daanaka tawat bi moo koy jëfandikoo. Loolu nag daanaka moo gën a bari ci xale yi. Yenn saa yi xale yi dañ leen di fàtte ci lu bari, nga xam ni comme ni suñu aada, xale daanaka dañ koy tere yu bari, du laal digg bool. Yenn saa yi nag mën nañ kaa fàtte ba nga xam ne lekkam du baax. Bu ko defee loolu day indi néew doole, day indi xiibon ci moom. Waaye itam naka noonu mag ñi, ndax nit bu demee mag lu ci bari ci yaramam day sooxe. Yenn saa yi nga gis mag boo xam ni maanaam mën a fàttaliku ne dafa mar sax, loolu day sooxe ci moom. Nga xam ni loo ko indiwul rek daanaka du ko laaj, fekk yaramam soxla na ko. Moo tax ñooñu war nañ di leen bàyyi xel, bu dul lool rek maanaam dinañ xiiboon, te xiiboon boobu noonu tawat yi ci bàyyikoo dafa bëri. Bokk na ci itam ñi nga xam ni xiiboon da leen faral di yàpp mooy jigéen yi nga xam ne dañoo tollu diggante. Waaye itam bokk na ci mooy ñi nga xam ne yenn saa dañuy def ay xeetu régime yoo xam ne duñ ko teg ci yoon, duñu gisee ak boroom xam-xam ba mu won leen fi ñuy jaar, nga xam ni mën nañu beru di lekk lekk yoo xam ne amul ferñeent, te loolu itam daf leen di yóbbu ci xiibon. Xiibon boobu nag bokk na ci lor yi nga xam ne da koy indi mooy lu ñuy wax ay infection, maanaam doomu jàngoro dugg sa yaram. Waaye itam nit ki day du am suux, donc day néew doole, nga xam ne yenn saa yi day daanu, daanu yooyu mën kaa yóbbu ci damm. Waaye itam day nekk koo xam ne day tayal, lu mu def sonn, nga xam ni bëri na ci nga xam ne bëri na ñu muy gàllankoor. Bu loolu weesoo, ñu ñëw ci xeetu lekk bu digg doomu bu mujj bi, mooy bi nga xam ni mooy aju ci qualité bi. Maanaam nit dañu doomu aadama dañuy lekk, lekk boobu mooy tax ñu mën a am maanaam carburant bi cër yi mën a liggéeyee. Waaye nag am na fànn boo xam ne fànn bu am solo la, maanaam mooy qualité li ngay lekk. Maanaam nit ki nekkul ni na nga lekk rek, déedéet. Maanaam lekk bi da nga war a sàmmoonteel ak la mu làmboo, da nga war a sàmmoonteel ak na mu làmboo, ndax lekk bu sell mooy jiitu ci garab yi. Am na nit bu fekkee lekkam sell na, na xam ne loolu mooy garab bi jiitu ci moom. Waaye nag nit bu fekkee lekkam sellul, na xam ni lii sooxe tawat daanaka moo ngi bàyyi ko ci li muy lekk. Boo ko xoolee ci maanaam image bii di feeñ sama côté gauche, da ngay gis ni lekk la yoo xam ni dafa bëri ay ferñeent, mooy vitamine ak wàllum calcium ak wàllum fibre alimentaire, nga xam ni yooyu mooy yi nga xam ni ñooy jàppale nit ki ba cër yi liggéey bi ñu war a liggéey, liggéey bi mucc ayib. Waaye boo xoolee li nekk sama côté ndeyjoor, nga xam ni daanaka mooy lekk yi nga xam ne moom lañ gën a taamu, waaye nekk yi nga xam ni gënul. Boo xoolee ci suñu daje yi, ci ndog yi, ñoom nga fay gis, daanaka di nga gis ay Xeetu lekk yoo xam ne daanaka dañ koy saaf, nga xam ne day naan dëwlin ba màndi, suukar si ci café gi, suukar si ci beñe yi, suukar si ci jus bi, nga xam ni yaa ngi lekk di nga faj xiif, waaye nag la ngay lekk gënul ndax bariwul ay ferñeent. Te loolu nag mooy li nga xam ni moom la ñu war a wattandiku. Maanaam lekk, da ngay lekk loo xam ni dina la indil li nga soxla ngir cër yi mën a yëngatu, waaye nag dana sàmm cër yi ba cër yi duñu am benn jafe-jafe te du la indil benn lor. Boo ko misaalee itam ci image bi, da ngay gis tey jii, xam naa ne buñ ko doon wax ci ñi nekk salle bi ñu taamu, ñu ci bari li ñuy taamu mooy li nga xam ni moo am ginaar yeeg am pomme de terre yeeg yooyu. Waaye yooyu ni nga xam ne nag dëgg la, ànd na ak bakkan, waaye àndul ak wér-gu-yaram. Yi nga xam ne nag mooy tomate fraîche bi ngay gis ak concombre bi, yooyu mooy yi nga xam ni ci la ferñeent yi yaram bi soxla nekk. Te lekk yi nga xam ni mooy yi nga xam ne dafa naturel, bariwul soppite, nit ki su ci jëfandiku mën na ci jëfandiku lu bari te du ko indil calorie bu bari, te dina tax nit ki du gaaw a xiif, te dina ko may wér-gu-yaram. Waaye lekk yi nga xam ni mooy féete sama côté droit, lekk la yoo xam ni soo ko lekkee dina la indil calorie bu bari boo xam ni sa yaram soxlawu ko, li ci des da koy denc. Loolu benn la. Ñaareel bi, du la indil ay ferñeent. Da ñetteel bi, lekk la yoo xam ne du téye xiif lu yàgg, du téye xiif lu yàgg. Ba tax na lu ñu war a mat a wattandiku la, nga xam ni lu néew la war a nekk ci suñu dund. Ba tey jeexital yi nga xam ni maanaam lekk boo xam ni sellul mën na ko indi, mën nañ ci lim yi jiitu woon, maanaam diabète ak cholestérol bu bari ak yaram bu bari ak tension bu bari. Ndax nit ki mën na lekk lekk boo xam ne doy na, maanaam li muy indi ci lekk doy na, waaye nag sellul, maanaam suukar kese la, loolu mën naa nekk. Waaye itam dina indil nit ki mu manqué ay ferñeent. Tey jii mën ngaa gis nit koo xam ni mel na ni mu war a mel, amaane sax toll na ni mbër, waaye day am anémie. Lu ko waral mooy lekkam amul fer. Nit mën naa mat mel ni mu war a mel, waaye ay yaxam dëgërul. Lu ko waral mooy lekkam moo sellul. Nga xam ne nit mën naa mel ni mu war a mel, nga xam ne ku ko gis du ne kii daa xiiboon, waaye lekkam sellul, ba tax na boo defoon ay analyse di nga gis ni am na ay ferñeent yu wàññeeku ci moom. Nga xam ni loolu lu am solo la. Nekkul ni koo gis mu mel ni mu war a mel rek maanaam lekkam baax na, déedéet, maanaam demewul noonu. Am na ci loo xam ni lekk bi daf ko làmboo, nga xam ni mooy la ëpp solo, te loolu la cër yi soxla ngir mën a liggéey. Kon li ñu tënk fii daal mooy nañu xam ni lekk dafa war a digg doomu, warul ëpp, warul yées, te dafa war a sell. Te loolu nag kenn mënu kaa xaajale, maanaam mënoo ne lii mooy dayo bi, lii mooy sellaay bi, déedéet. Maanaam ci biir dayo bi ci la sellaay bi di nekk, maanaam ndab li ci boppam moom moo war a doy, moom moo war a sell. Nit ki nag li nga xam ni doy na ko mooy li nga xam ni lekk na ko ba yëg ni suur na. Ndax doomu aadama ni ko suñu borom bindee, nit ki bu xiifee dafa am lu koy xibaar ne ko da nga war a lekk. Naka noonu su demee di lekk am na lu koy xibaar ni lekk bi doy na, na xam ni foofu fa la wërsëgam yam ci lekk bi. Lépp loo xam ne moo ngi ko ci yokk rek, loolu fitna la koy indil, te fitna boobu daanaka après ay loraange kese la koy indil. Bu ko defee ñu tàbbi ci tomb bi nga xam ni moo mujj, te tomb boobu day jéem a xamle maanaam xeetu lekk yi. Ci loolu liñ ci jublu mooy fexe ba nit yi bañ am tawat bu bàyyikoo ci lekk bu sellul, waaye itam ñi nga xam ne am nañ feebar yi bàyyikoo ci lekk bu sellul, ñu fexe ba feebar yooyu du leen faagaagal, nga xam ne mooy lu ñuy wax prévention primaire ak prévention secondaire. Dañuy tënk xeet yi nga xam ni ñoo gën a fës ci wàllum ñam yi. Daanaka nit ki ci bis bi, li nga xam ne yaramam soxla na ko, li ci jiitu mooy glucide, maanaam li nga xam ne dafay indi suukar. Li nga xam ne day indi suukar genn wàll mooy genn wàll li nga xam ne nit ko war na ko indi ci bis bi. Tey ji ñun suñuy lekk da koy matale, ndax tey ji boo xoolee suñu ñetti repas yi, muy ndékki, añ ak reer, boo xoolee lu mu néew néew la ci ëpp day indi suukar ci yaram bi, muy ndékki muy pat bi, añ muy ceeb bi, reer itam Lu ci ëpp day nekk loo xam ni yu xeetoo ak yile mu nekk yenn saay lentille wala ñebe, nga xam ni loolu suñu lekk da koy matale. Waaye nag dañoo war a dem fu gën a sori, mooy fexe ba ca ceeb boobu ak ca pat boobu ñu xool ba nga xam ni moo ci gën ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Ñaareel li nga xam ne nit ki soxla na ko mooy yu niin yi, man ñu ko wax lipide, mooy dinañ ci dikk ci kanam. Waaye itam nit ki soxla na protéine, nga xam ni ñu ngi koy gën a fekk ci ndawal yi, nga xam ni mooy tax nit ki yaramam mën a taxaw, mu mën a jàmmarloo ak yu bari. Buñ ñëwee ci glucides yi, maanaam yi nga xam ne ñooy indi suukar, ñoom ñooy indi énergie yaram bi, nga xam ni yaram bi li mu soxla ngir mën a yëngatu, daanaka yaram bi suukar la ci gën a taamu. Daanaka dañuy jàppale nit ki ngir mu mën a yëngatu, waaye itam dañuy jàppale nit ki ngir mu mën a sawar. Waaye suukar soosu nag daanaka dafa am ay xeet, maanaam daf ci am yoo xam ni moo gën, am ci yoo xam ne dañoo yemamaay, am ci yoo xam ni baaxuñu nag. Boo xoolee yi nga xam ni dañoo wax ni seen index glycémique, index glycémique soo ko déggee tekkul dara lu dul nit ki su jëlee suukar, suukar soosu dafa am maanaam nu muy yéegee ci biir deret bi. Yenn saa yi mën na gaaw, yenn saa yi mën na yéex. Waaye nañu xam ni suukar boo xam ni soo ko jëlee, soo ko jëfandikoo, day toog ab diir, maanaam day toog lu yàgg ngir mu yegg, ngir mu egg ci deret bi. Nañ xam ne suukar soosu mooy suukar bi dëppoo ak wér-gu-yaram. Ndax nit ki bu fekkee dafa jël suukar boo xam ne dafay gaaw a egg ci deret bi, loolu day sonal gàddam bi. Gàddam bi day xelli ferñeent bi nga xam ne mooy tax suukar si wàcc, mooy insuline. Ndax yaram lépp daa war a digg doomu. Nit ki soo indee suukar su bari, gàddam bi day xelli insuline bu bari ngir suukar si mën a digg doomu. Loolu nag bu yàggee gàddam bi day sonn, te loolu wax naa ni sànq mooy indi jabet. Ba tax na lekk suukar bi gën mooy suukar bi nga xam ni bu ko nit ki jëlee, suukar boobu kat day def diir laataa muy egg ci deret bi. Suukar boobu nag ñu ngi koy gën a fekk ci lu ci mel ni fruits yi ak lu ci mel ni légumes yi. Bi nga xam ne moo ne ci digg bi mooy suukar bi nga xam ni gën na fës ci ceeb yeeg yeneen céréales yi. Waaye suukar bi nga xam ne gënul mooy produit yi nga xam ni daanaka doomu aadama mooy jël suukar yokk ci. Nga xam ni lekk mën na sell, waaye nga ñëw jël yàq, jël suukar def ci yàq ko. Mën nga ko def ci jus, mën nga ko def ci laax, mën nga ko def ci soow, mën nga ko def ci leneen. Nga xam ni ñetti xeetu suukar yooyu mu am. Bu ñu jëlee légumes yi, légumes yi bokk na ci lekk yi gën. Lekk yi gën mooy lekk yi nga xam ni da lay indil ferñeent yi nga xam ne moom la yaram bi soxla ba nit ki du néew doole. Ci légumes yooyu nag, nit ki dañuy wax ni bu fekkee lekkam diggu doomu na, légumes yi ñoo war a nekk genn wàllu ndab li, maanaam nit ki li muy lekk genn wàll bi ndugg moo ko war a féete. Ndugg yooyu nag nit ki daf ko war di ko varier, maanaam muy nekk lu wuute, mu bañ bis bu jot muy jël yi mu taamu di jël rek, waaye yenn saa yi mu koy wuute, ndax ndugg boo jël am na ay ferñeent yoo xam ne moom la làmboo. Bu loolu weesoo, lu ci mel ni fruits yi, fruits ak légumes dañoo bokk ci lekk yi gën, ndax ñoom dañ lay indil ferñeent yi nga xam ne moom la yaram bi soxla. Lu ci mel ni fibre alimentaire, nga xam ni xeetu suukar la boo xam ne day jàppale nit ki ci ngir lekk mën a rees, day jàppale pancréas bi ngir liggéeyam yomb, waaye itam day indi lu ci mel ni ay vitamines ak yenn ferñeent lu ci mel ni ay calcium ak ay potassium, nga xam ne yooyu mooy yi nga xam ni bàyyi nga koy xel, mooy moo tax yaramu doomu aadama di liggéey liggéey bu mucc ayib. Fruits ak légumes yooyu soo leen boolee, nit ki war na ci jëfandikoo lu mu néew néew juróom ci bis bi. Bu loolu weesoo, ñu ñëw ci céréales yi nga xam ni daanaka si ndab, daanaka boo jëlee ndab bi nga xaaj ko ñaari xaaj wala nga xaaj ko ñeenti xaaj, ñoom ñoo war a nekk ñeenteel bi, nga xam ni légumes yi ñoo leen war a ëpp ci ndab bi. Waaye tey jii nga teg ndab boo xam ni céréale ba moo ëpp, maanaam ceeb ba moo ëpp, wala dugub ba moo ëpp, wala sorgho ba moo ëpp, loolu bokkul ci lekk bu digg doomu. Céréales yi nag yu wuute la, kenn ku si nekk mën nga xool bi la ci soob nga koy jëfandikoo, waaye nag nga bañ a ka saxal rek. Na nga fexe ba tey boo jëfandikoo ceeb, bu subaa nga jëfandikoo dugub, ginnaaw suba nga jëfandikoo mboq. Bu ko defee di nga am ci njëriñu céréale bu si nekk. Bokk na ci itam ci ñam yi nga xam ne day indi suukar, li ñuy wax ay légumineuses, nga xam ni mën nañ ci gën a lim lu ci mel ne ay lentilles, ay haricots, ay ñebbe, ay pois, nga xam ni bokk nañ ci itam ci lekk yoo xam ne ay lekk yu naturel lañ, nga xam ni dinañ jàppale nit ki ci mu mën a reesal.
Te duñ ko indil maanaam suukar su bëri. Waaye am na ci xeetu suukar yi yoo xam ne nag daanaka maanaam lu mënta ñàkk rek mooy tax nit ki jëfandikoo ko, nga xam ni occasionnellement la koy jëfandikoo, mooy taamuwuñ ko. Te loolu nag dafa mel ni moo gën a fës ci suñu lekk tey jii, mooy lépp loo xam ni suukar nañ ci def, te lu ci ëpp mooy produit yi nga xam ni mooy liy jóge ci wàllum boulangerie yenn saa yi, comme ay viennoiserie yeeg ay crème glacée yeeg yu demee noonu, wala sax nga am sa jus bisaab boo xam ne yaa ko defaral sa bopp, waaye nga jël suukar su def ci suukar bu ëpp, nga xam ni yàq nga qualité bi. Yooyu noonu dafa nekk loo xam ne dafa war a néew, nga xam ni nit ki li muy indi ci suukar daanaka lu yées 10% moo war a nekk suukar bi nii. Te bokk na ci li yombal mooy nga fexe ba li ngay suukar bul yëg cafka bi, waaye boo demee ba yëg ni cafka bi rek, xamal ni suukar si bëri na ci lekk bi. Donc yii daal mooy yi nga xam ni taamuñ ko, ndax da lay indil calorie bu bëri, te loolu après mooy indi yaram bu bëri, indi feebar yi nga xam ni moom lañu wattandikuloo. Waaye itam bokk na ci xeetu lekk yi, maanaam lekk yi nga xam ni mooy protéines yi nga xam ni liñ ci gën a fës mooy ndawal, moo xam ginaar la wala yàpp bu xonk, jën mu ngi ci biir, nen mu ngi ci biir. Waaye am na ci yoo xam ni ñoo ngi jóge ci gàncax yi, lu ci mel ni ay haricots, ay ñebbe, bokk nañ ci ñam yi nga xam ne dañoo am protéine. Waaye itam li ñuy wax charcuterie, comme lu ci mel ni ay merguez, ay saucisson, yooyu bokk na ci yi nga xam ne day indi protéine, waaye yooyu itam taamu wuñ ko, nga xam ni dafa war a nekk loo xam ni nit ki yenn saay ba yenn saay la koy jëfandikoo, waaye du nekk li nga xam ni moom lay faral di lekk bis bu jot. Waaye itam li nga xam ne day bàyyikoo ci meew, lu ci mel ni ay fromage, day indi itam protéine ci yaramu doomu aadama. Fànn bu mujj mooy lekk yi nga xam ne dañoo niin, mooy li nga xam ne dañuy indi graisse. Ñu ëpp ci nit ñoo ngi koy xamee ci cholestérol. Yooyu nag yi ci gën mooy graisse yi nga xam ne ñu ngi bàyyikoo ci gàncax yi, lu ci mel ni ay huile d'olive, huile de soja, ba ci huile d'arachide. Yooyu ay diw yu baax lañ yi nga xam ni nit ki mën na ci jëfandikoo lu tollook 2 ba 3 kuddu par assiette, maanaam ndab li, maanaam ki bu fekkee benn nit mooy lekk, lekk boobu ngir diw bi bañ a bëri, bu nattee 3 kuddu loolu doy na ci moom. Nga xam ni su ko ëppee rek na xam ni diw bi lu muy baax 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 mën na ko lor. Naka noonu diw boobu dañ koy fekk ci ndawal yi, lu ci mel ni ginaar, rawatina boo dindee der bi, waaye itam lu ci mel ni yenn xeetu jën yi. Waaye ci ndawal yooyu am na ci yoo xam ne dañoo bëri diw, lu ci mel ni ndawal xar bokk na ci ndawal yi nga xam ne dañoo bëri diw, nga xam ni nit ki anam bi mu ko lekkee yenn saa yi da ko war di espacé, maanaam bu ko lekkee tey mu toogaat ba beneen yoon ci semaine bi mu doog ko jëfandikoo. Dina ñëw ci naka la ko nit ki di bàyyee xel. Waaye itam bokk na ci yi nga xam ne dafay indi yu niin, mooy lu ci mel ni beurre ak lu ci mel ni crème yi nga xam ni ci meew lañuy bàyyi ko, waaye leen lu si nekk yenn saa yi day làmboo ak diw bu bëri. Te loolu bu fekkee yaa ngi faral di lire étiquette yi, di nga gis ñuy bind ay lait écrémé, lait demi écrémé, lait entier. Bi nga xam ne nag moo ci gën mooy lait écrémé, nga xam ni bëriwul diw. Waaye bu fekkee lait entier nag daanaka am na 35% yoo xam ne cholestérol la, te loolu gënul si wér-gu-yaram doomu aadama. Li nga xam ne nag moom lañuy tënk ngir nit mën ko yóbbaale mooy ay règle nañ ko def, nga xam ne toll na ci 7. Bi ci jiitu mooy lekk bi dafa war a digg doomu. Fexe ba buñ ko tegalee ndab, genn wàllu ndab bi légume kese la war a nekk, moom carotte la ciy def ak salade, concombre, tomate fraîche, nga xam ne loolu mooy genn wàllu ndab li. Nga xam ne nit ki dafa war a bàyyi xel saa su toogee di lekk rek mu ne ana ndugg bi, nga xam ne loolu moo war a nekk genn wàll li muy lekk, nga xam ne si la war a suur. Yooyu nag lu ci mel ne fruits yi mën nañ leen wutu, nga xam ne fekkee ñam bi nekkul ñam boo xam ne war naa mën a am ndugg, mën na jël fruit, jël orange, pamplemousse, clémentine, jël ko. Bu loolu weesoo, genn wàll bi mooy ndugg, beneen genn wàll bi da nga koy xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy nekk jëmmi ndawal bi. Waa ndawal bi jën moo ngi ci biir, ginaar moo ngi ci biir, yàpp bu xonk moo ngi ci biir, nen moo ngi ci biir. Nga xam ne loolu un quart la war a nekk, un quart maanaam ñeenteel. Nga xam ne kon koo xam ne dafa ñëw jël dibi reere ko, nga xam ni ndawal kese la, loolu bokkul ci digg doomu. Koo xam ne dafa ñëw jël ceeb kese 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 mu lekk ko, loolu bokkul ci digg doomu.
Koo xam ne dafa ñëw jël ndugg kese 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 mu def ko ndab lekk ko, loolu itam bokk ci digg doomu. Maanaam fànn bu ci nekk dafa war a teew ngir lekk bi mën a sell. Ñetteel bi nga xam ne moo war a teew ngir lekk bi mat mooy céréale bi wala féculent bi, maanaam mooy ceeb bi wala dugub bi wala ñebbe bi wala lentille wala haricot wala flocon d'avoine, nga xam ne loolu itam un quart la war a nekk. Loolu nag su dajee lekk bi digg doomu. Bu ko defee booy naan, li jiitu ci li ngay naan mooy ndox, nga xam ne boisson yi nga xam ne dafa am suukar, loolu occasionnellement rek la ko nit ki di jëfandikoo. Ñaareel règle bi mooy lekk dafa war a nekk loo xam ni dafay wuute, maanaam nit ki doo jàpp benn xeetu ñam rek di ko lekk. Loolu su yàggee da lay indil ay maanaam ferñeent yoo xam ne sa yaram da koy manqué. Lekk yi ni ñu wuutee noonu nañu wuutee ay ferñeent, ba tax na ngir mën a am ci ferñeent yépp, tey boo jëfandikoo ceeb, ginnaaw suba nga jëfandikoo dugub, ginnaawaat suba nga jëfandikoo mboq, nga xam ne wuute bi ngay wuute ci céréale bi, di ko wuute ci ndugg bi, di ko wuute ci fruit bi, mooy tax sa yaram ferñeent yi mu soxla yépp mu mën ko am. Te loolu nag lu mën a nekk la te lu yomb la. Bu loolu weesoo, ba tey ñoo ngi ci wàllum lekk bi nga xam ni dafa war a, maanaam dafa war a wuute. Lii ab dañ koy wax pyramide alimentaire, nga xam ni la nekk ci suuf mooy li nga xam ne moom la doomu aadama war a gën a taamu, waaye la nekk ci kaw mooy li nga xam ne mënta ñàkk. Am na ci loo xam ne nit ki bis bu jot daf kaa war a jëfandikoo, lu ci mel ne légume ak fruit. Loolu ñam la yoo xam ni bis bu jot nit ki daf ko war a jëfandikoo, nga xam ne dañ koy xayma ci légumes yi lu tolloog 125 grammes, fruit bi itam lu tolloog 125 grammes. Waaye boo amul fruit, sa doole may lu ko, mën ngaa jëfandikoo ndugg. Loolu bis bu jot nit ki daf ko war a jëfandikoo. Bokk na ci itam li nga xam ne nit daf ko war a jëfandikoo mooy féculents yi wala céréales yi, lu ci mel ni ceeb, lu ci mel ni mburu, lu ci mel ni lentille, haricot, ñebbe. Maanaam loolu dafa war a teew ci ndab bu nekk, ndab bu nekk daf ci war a teew. Donc yooyu mooy yi nga xam ne mënta ñàkk. Ak diw itam, diw dafa war a teew ci ndab bu nekk, waaye comme ni ñu ko waxee sànq, du weesu ñaari kuddu wala ñett ci par bopp. Ndox nag mooy li nga xam ni itam mënta ñàkk. Maanaam yooyu mooy yi nga xam ni bis bu jot dafa war a teew ci lekk bi. Bu loolu weesoo, lu ci mel ni meew ak luy bàyyi ko ci meew, nit ki mën na ci jëfandikoo benn ba ñaari portion. Maanaam bu fekkee meew, mën na naan benn taasu meew ci bis bi, mën na naan benn taasu meew ci bis bi. Bu ñëwee ci wàllum ndawal yi nag, bu fekkee jën yooyu, nit ki par semaine nañ koy xayma. Maanaam jën, nit ki mën na ko jëfandikoo 2 ba 3 yoon ci semaine bi. Bu fekkee yàpp bu xonk, nit ki mën na ko jëfandikoo ñaari yoon ci semaine bi. Bu fekkee nen, nit ki mën na ci jëfandikoo 3 ba 4 yoon ci semaine bi. Am na ci yoo xam ne nag limaale wuñ ko, maanaam duñ ne par semaine, duñ ne par bis, duñ ne repas bu jot, waaye yenn saay rek. Te yooyu mooy yi nga xam ni mooy comme lu ci mel ni ay hamburger, lu ci mel ni ay gâteau yi, lu ci mel ni chocolat yi, nga xam ni loolu da ngay daw ba dal si rek, waaye du nekk loo xam ni da nga koy tënk mu nekk si sa lekk. Ñetteelu règle bi mooy ñu lekk ndugg bu bari ak légume bu bari. Maanaam yooyu si la maanaam wér-gu-yaram nekk. Ferñeent yi ñoo ngi nekk ci fruits yi ak légumes yi. Bokk na ci itam ñu lekk ñam yoo xam ni dañoo naturel, maanaam bariwuñu luñ leen soppi, ndax bari na ci tawat yi nga xam ni ñoo ngi koy seetlu aju ci lekk bu digg doomul, moo ngi bàyyi ko ci lekk ñi soppi, mooy produit yi ñuy transformé, moo xam dañ koy saaf-saaf bu ëpp, moo xam togg bi du sell, moo xam day yàgg ci taal bi. Ndax ñam mën na sell waaye toggin bi yàq ko. Ba tax na ñun li ñuy gën a digle mooy comme ndawal yi, boo koy togg, mën nga ko muusal par exemple, wala nga waajalee ko ak fuur, nga xam ne yooyu bokk na ci lekk yu gën a sell. Waaye boo ko fekkee da nga ko jël tàbbal ko ci diwlin, nga xam ne ndawal bi day naan ba màndi, nga jël pomme de terre bi dugal ko ci diw, nga xam ne day naan ba màndi, yooyu bokkul ci toggin yu sell. Donc lépp loo xam ni maanaam cosaane na, lépp loo xam ne bariwul coppite, nañu xam ni moo dëppoo ak wér-gu-yaram. Tey jii boo jëlee benn ceeb bi nga xam ne niñ ko bayee tuuti coppite la am ngir nga mën ko jëfandikoo, suukar si si la gën a néew que ceeb bi nga xam ne dañ ko parfumé. Nga xam ne ñam li daal, ci gàttal, luñ ko gën a soppi rek Maanaam sellaay bi di gën a sooxe, maanaam lu ñu gën a lekk, lu ñu ko gën a soppi muy gën a bon ci gàttal. Juróomeelu règle bi mooy nit dafa war di naan lu doy, nga xam ni war na naan lu jege 2 litre ndox par bis. Li muy naan nag, li ci jiitu mooy ndox, nga xam ni ndox daanaka yaatu na, daanaka lu yomb la. Waaye nag na moytu néewal mooy boisson yi nga xam ne dañoo bari suukar, wala sax yi nga xam ne ñoo koy defaral suñu bopp, nga xam ne day nekk lu naturel, lu baax, waaye nag ñu jël suukar def si ba mu yàqu. Ay juróom benneel bi mooy ñu moytu di ëppal, moo xam suukar la, moo xam lu niin la, moo xam xorom si la, ndax xorom si daanaka dafa laale ak tension buy yéeg. Nit ki bu fekkee dafay jëfandikoo xorom bu bari, xorom boobu day téye ndox bi ci deret bi, te loolu bokk na ci li nga xam ne day yéegal tension bi. Suukar su bari si, wax naa ni sànq, day sonal gàddam bi, te loolu day indi diabète. Te suukar si su bëree itam, yaram bi da koy denc, te da koy denc anam boo xam ni cholestérol lay nekk, maanaam graisse lay nekk. Graisse boobu moom mooy indi yaram bu bëri. Yaram bu bëri boobu mooy indi obésité, te obésité, wax naa ni feebar yi ci bàyyi ko yu bëri lañu: diabète ngi ci biir, tension ngi ci biir, cholestérol ngi ci biir. Juróom ñaareel dénkaane bi mooy maanaam ñuy yëngatu di tàggat yaram. Tàggat yaram, yenn saay suñu liggéey kër yi mën na ko matale bu fekkee liggéey bu am solo la, waaye li ci gën mooy nit ki bis bu jot wala ci semaine bi muy yëngatu 5 yoon yoo xam ni saa su ne dina def 30 minutes yoo xam ni day yëngatu ba yëg ni sonn na, maanaam 30 minutes activité physique 5 yoon ci semaine bi, nga xam ni boo ko boolee day nekk maanaam 150 minutes. Nga xam ne loolu bu ko nit ki di def ci semaine bi, kooku dina nekk koo xam ni moo ngi tàggat yaramam. Te tàggat yaram day tax nit ki di bañ di denc graisse bu bari, day tax nit ki ay cëram di am doole, waaye itam day wattandikuloo tawat yi nga xam ne lim nañ ko yëpp, bàyyi ko ci diabète ak tension ak cholestérol. Juróom-ñetteel bi mooy suñuy tënkal nit li nga xam ne daf moom la war a lekk, saa su ne dañuy bàyyi xel nit kooku lan moo ko dal. Yi ñuy wax yi jiitu yëpp mooy li nga xam ni ñi nga xam ni ñu ëpp ci nit mën nañ ko jëfandikoo. Waaye yenn saa nit am diabète, yenn saa nit am cholestérol, wala nit am goutte, wala nit am tension, nga xam ni kooku doo ko ne mën ngaa lekk lu nekk, déedéet. Waaye kooku da ngay dëppale li nga koy digal par rapport ak tawat bi nga xam ne moo nekk ci moom. Tey jii ci misaal, ki nga xam ne dafa bari cholestérol, kooku da ngay gën a taxaw ci cholestérol mu néew ci deret, mu néew ci lekkam. Ki nga xam ne dafa bari, dafa am diabète, da ngay fexe ba suukar si nga gën ci taxaw. Ki nga xam ne dafa am goutte, da ngay fexe ba yàpp bu xonk bi mu gën ci taxaw. Maanaam nekkul ni ku ñëw rek dañuy jël benn régime ne la jëlal yóbbul ko, waaye régime bi dañ koy dëppale ak nit ki li nga xam ni moom moo ko dal. Bu ko defee nag, fi ñuy daanele mooy jeexital yi nga xam ni lekk bu diggu doomu daf koy indi. Maanaam jeexital yooyu noonu, yaakaar naa ni lim nañ ci lim anam bu yaatu, muy diabète, muy tension, muy cholestérol, ak sax jeexital yi nga xam ni feebar yooyu dañ koy indi. Maanaam feebar la yoo xam ne yu ñu xam la, te feebar lu dëkkaale la. Boo jëlee diabète, boo jëlee tension, nit ki nga xam ne wax nañ ko da nga ko am, na xam ni feebar bi du wér. Yenn saa yi nga gis ku am diabète, ñu wax ko ne am na diabète, waaye mu bàyyi fa médecin ba di wër médecin bu ko wax ne amoo diabète. Loolu na xam ni kooku boppam kese lay nax, ndax feebar la yoo xam ni bu duggee ci yow rek xamal ni du génn. Te feebar la yoo xam ni itam mën naa ne ci yow di jeexital ci yow te doo ko yëg. Li muy jeexital nag, bis bu demee ba mat, daanaka su dikkee rek nga xam ne dikk na, ndax ay anam yu metti lay dikkee. Ngay gis koo xam ne day xëy di liggéey, jàpp xolam, xolam di metti, nga xam ni sidditu xol ba moo fat, nga xam ne loolu mën na ci yam. Am koo xam ne day ci biir nelaw lay def AVC. Bu fekkee roñoo sax, lu cëpp ndànk-ndànk lay dikkee. Waaye nañu xam ni feebar la yoo xam ni yu ñu maîtriser lañu, yu ñu peeg la. Képp koo xam ne am nga ci benn, li nga war a def li ci jiitu mooy dem ci kër docteur. Bu ko defee ñu saytu sa yaram, saytu feebar bi, saytu fan la egg ci yow, waaye saytu yan jeexital la am ci yow. Bu ko defee la gën ci faj bi danañ la ko def. Waaye nag bañu di di ko aj ci say mbiru bopp, yoral ko sa bopp, ndax gis nañ ni loolu ci la loolu yëpp bàyyi ko. Bu ko defee, li ñuy tënk mooy li nga xam ni nit ki daal li yaramam soxla, su fekkee indi na lu ko ëpp wala mu indi lu ko yées, na xam ni loraange foofu la tàmbalee. Donc nit ki na fexe ba li muy lekk mu tànn la ca gën a sell di ko indil yaramam, waaye itam muy faral di yëngatu, di faral di def tàggat yaram. Loolu bokk na ci li nga xam ni dina tax yaram di mucc ci tawat yi. Wuute nag su amee ci ëppal wala ci yeesal wala ci sellaay bi, loolu nag mooy indi jafe-jafe yi. Jafe-jafe yooyu nag bokk na ci li koy gën a yombal mooy nit ki di lekk-lekk boo xam ne day wuute. Tey ji li muy lekk, bu subaa mu xaw ko soppi, nga xam ni dana fexe ba ñam yi muy wuute, benn bu si nekk njëriñ ba mu am nga làmboo ko. Leneen li itam mooy nit ki muy lekk ndugg bu bari ak légume bu bari, ndugg bu bari ak fruit yu bari, nga xam ne yooyu bokk na ci ñam yi nga xam ni ñooy indi ferñeent ci doomu aadama. Muy taamu itam ci lekk bi lekk yi nga xam ne dañoo naturel, maanaam lekk yi nga xam ne bariwuñu lu ñu leen soppi. Waaye itam muy moytu di ëppal lu ci mel ni xorom ci lekkam, lu ci mel ni suukar bu bari ci lekkam, waaye lu ci mel ni diw bu bari ci lekkam, ndax yooyu yëpp daanaka, comme ni ñu ko waxee sànq, bokk na ci liy indi yaram bu bari, nga xam ni feebar yi ci sokki ko dafa bari. Muy faral itam di naan ndox bu bari. Loolu bokk na ci li koy jàppale ba yenn cër yu ci mel ni roño ñuy mën a liggéey liggéey bu mucc ayib. Dina jàppale yaram bi itam ba mu mën a am doole. Waaye itam loolu yëpp su weesee, nit ki ne faral di yëngatu, di tàggat yaram, maanaam bañ di lekk rek di toog, di tàggat yaram ci anam bu mu ko jubloo, maanaam anam bu mu ko jubloo muy tàggat yaram, di fexe ba ci semaine bi lu mu néew néew mu ci yëngatu 5 yoon, 5 yoon yoo xam ne saa su nekk dina jël lu mu néew néew 30 simili yoo xam ne dina ci yëngatu. Donc ci gàttal, lii nañu amoon lu ñuy laabiré ak mbokk yi fi toog. Ñoo ngi lay delloo kàddu yi, sëñ Jibril.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sukran docteur, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci ni nga abordé thème bi. Wax dëgg Yàlla am na solo lool, ak ni nga nosoo ak ni nga tënkoo tamit ci waxtu wi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Yaakaar naa képp koo xam ne ñi nga doon topp waxtaan wi di nga ci jariñu lool. Li nga fi wax nag bari na lool, te it yaatu na, te it am na njariñ lool. Xam naa ma def ci ay tënk yu tuuti rek ci yoo xamante ni si ay fàttali la, di wax ni thème bi, comme ni nga ko waxe woon, andee nga ko noonu. Taxaw nga bu baax a baax ci lan mooy malnutrition, wax tamit ni doomu aadama bi daal dafa war a fexe ba équilibré ak dundam, rawatina nag ci wàllu lekkam ak naanam, parce que dañuy wax ni la santé n'a pas de prix mais il y a un coût, mooy wér-gu-yaram amul njëg. Segam nag li ëpp ci lii dal doomu aadama bi, yenn saa yi day nekk benn microbe boo xam ne day jóge fële dugg ci sa biir yaram, wala mu nekk loo xam ne yow sa jëm bopp yaa koy sabab, maanaam mooy ay doxalee noo xam ni sa ñàkk wér-gu-yaram ci sa doxalin boobu lay sababoo, muy ñàkk am équilibre ci sa lekk googu wala ñàkk xam ni nga koy jëfandikoo, loolu mën na koo jur. Loolu wax dëgg Yàlla ni nga ko leerale nii am na solo bu baax a baax. Wax ni tamit lu mu ci mën a doon, moo xam ëppal gi wala yéesal gi, am na ay jeexit yoo xam ni ay loraange yoo xam ni ci doomu aadama bi. Bu dee ëppal gi, wax nga ci loraange yi ëpp solo yi nga xam ne da koy jural nit, muy feebar yi nga xamante ni si yu chronique la, te bu la dalee caaxaan taqalu la ak moom, lu mel ni diabète, lu mel ni tension, lu mel ni cholestérol ak yooyu, ak obésité, wax ko ko yépp, mu nekk loo xam ne day nal day nit ki, te su la dalee caaxaan taqaliwu la ak moom. Kon li ëpp solo mooy nga moytu ko bala moo agsi. Ñëw nga tamit ay statistiques yu am solo ci loo xam ne dal na nit ñi, kon nit ñi war a mën a gën a taxawaat ci moytu ko bu baax a baax. Wax nga tamit ni nit ki su fekkente ni amul équilibre ba feebar yi ñuy wax nii dal ko, am na yeneen njeexitat yoo xam ne da ciy ajuwaat, mooy dina dem ba tàyyel, mooy jëmmam ni mu ko war a moomee du ko moomee noonu, mën naa dem ba ñàkk kàttan, mën naa dem ba am ay infection.
Li ci ëpp solo nag mooy li nga junj sànq, mooy ni lekk tamit chaque jour li ci gën a naturel moo ci gën. Loolu ñu bàyyi ko xel, maanaam mooy li nga xam ne loxo doomu aadama soppiwu ko, mooy comme li mu wax, mooy chaque jour sooy dee lekk del xool li nga xam ni ni ko Yàlla bindee woon moo xañ na loolu mënoo koo am 100%, waaye li lu mu ci gën a néew rek moo ci gën, mooy ni nga xam ne loolu te moytu lekk te ndax lekk comme ni mu ko waxee sànq dafa am qualité am quantité. Ñu baree bari nag duñu xool qualité bi, mais quantité bi rek la ñu xool ak neexit wi. Kon ñu moytu loolu. Ñëw nga tamit ci xeeti lekk yi lu mel ni glucides yi ak doxniyaar yi ak li ñuy tuddee protéine, yooyu yëpp duma ci ñëwaat. Wax nga tamit ni nañ fonk bu baax a baax lekk li ñuy tuddee fruits ak ay légumes, loolu dafa am solo. Joxe nga ci sax ay chiffres, wax ni leen lu nekk pourcentage bi mu war a am ci li ngay lekk. Kon daal lekk gu wala dund gu nosu bokk na ci nit ki di sàmm bu baax a baax a baax a baax li muy lekk, fexe ba genn wàll li muy lekk, ni ko docteur waxee, na nekk fruit ak ndugg. Boo tiimee aw ñam daal na nga laaj naka ana ndugg bi. Kon loolu lu ama am solo la. Wax na tamit nañ moytu bu baax a baax a baax bépp lekk boo xam ni dañuy jël suukar di ko ca def, ndax nee na lekk mën naa sell baax, waaye na nga koy doxale la ngay jëlaat tàbbal ko ca, lu mel ni suñu jus yeeg yooyu niñ koy suukare suukar bu ëpp, nee na mën naa tax maanaam mu daal di mujj far yàqu. Kon lekk goo mën a gis, comme ni mu ko waxee, dafa am benn pourcentage boo xam ni moo ci war a nekk ci ay ferñeent. Loolu nag moo ñu yóbbu ci ñu war a xam ni lekk dañ ko war a diversifier, maanaam mooy dañ ko war a xeetale. Kenn wërta mën a lekk lu mu baax baax boo ko dee lekk bés bu set, comme masalan boo dee lekk yàpp bés bu set, mën naa bu yàggee mu jur loraange. Boo dee lekk leneen nag, nee na dañ ko war di xeetale, nga lekk céréales yi tey, bu subaa nga lekk lee, bu subaa nga lekk lee, bu subaa nga lekk lee. Loolu lépp docteur ñëw na ci anam gu am solo. Kon docteur daal daanaka liñ naan wax tawdeexul waadix moom yu addi ila lubs, leeral lu leer moom daanaka ak lëndëm rek lay mujj jur. Kon xam naa damay mujj taxaw foofu, bàyyi Sëñ Fallou ak ñi nga xam ne ñoo doon topp waxtaan wi, ku ci am ay question yoo war a laaj docteur, incha allah nga ñëw ci ngir mu gën ñoo yokk ak leeral. Bismillah.
Ok, jërëjëf Oustaz Djibril ci modération bu am solo boobu. Di profité rek di sant bu baax a baax docteur sëñ Moussa ci conférence bu am solo bi ñu indiloon. Di leen fàttali rek mu ngi doon waxtaan ci la malnutrition et son impact sur la santé humaine. Mu indi ci lu am solo, moo waral sax xam naa laaj xaw naa bari, waaye dañ ciy jukki lu yem rek pour njëkkanteeg waxtu wi. Xam naa kii day laaj mu ne: quelles sont les principales formes de malnutrition chez les êtres humains?
Jërëjëf sëñ Fallou ci laaj bi. Mooy li nga xam ni sànq tënk nañ ko, wax nañ ni lekk boo xam ni digg doomuwul ci ñaari anam lay amee. Benn mooy dayo bi moo am jafe-jafe, ñaareel bi mooy sellaay bi moo am jafe-jafe. Bu fekkee dayo bi nag, ñaari xeet moo ci am, maanaam nit ki li muy lekk dafa ëpp par rapport ak li nga xam ne yaramam soxla na ko. Ndax nit ki, comme ni ma ko waxee sànq, yaramam dafa am lu mu soxla ngir cër yi mën a liggéey liggéey bu jaar yoon. Loolu nag dafa war a méngoo ak li nit ki di indi. Su fekkee wuute am na bàyyi ko ci li nga xam ne nit ki moo ngi lekk, su ëppee li ëpp yaram bi da koy denc, loolu lor lay indi. Waaye itam li yaram bi soxla, nit ki su indee lu néew li yaram soxla, loolu itam wuute am na, loolu nit ki day néew doole. Ñetteel bi mooy maanaam nit ki moo ngi lekk, amaana sax li muy lekk doy na, waaye li muy lekk sellul, li muy lekk sellul, ferñeent yi nga xam ne war na cee nekk nekku ci. Mooy nit ki dina am énergie bu muy dundee, waaye nag kooku day nekk nit ku fragile, nit ko xam day loof, nga xam ni amul ay ferñeent yi tax cëram yi liggéey liggéey bu mucc ayib. Loolu mooy ñetti xeet yi.
Ok, jërëjëf docteur ci tontu bu am solo boobu. Kii bi tey day laaj mooy signe diabète, maam diabète ku koy am nan nga koy xamee, yan symptôme lay commencé daal ku koy sentir ci yaramam?
D'accord, diabète mooy suukar bu yéeg ci yaram ci diir bu yàgg te yaram bi mënatu ko wàcce. Suukar nag bu fekkee dafa bari ci deret bi, li muy njëkk a def mooy suukar soosu day faral di jaar ci tur ndox day, ndax roñoo mooy li nga xam ni mooy segg deret bi, waaye itam di muucu suukar si. Waaye suukar si am na dayo bu muy toll, Roño bi dootu ko mën a muuc, ba tax na suukar si day jaar ci tuur ndox bi. Jaar boobu muy jaar ci tuur ndox bi, suukar si day xëccaale ndox bi ànd ak moom. Nga xam ne nit ki da ngay gis muy tuur ndox lu bari. Nga xam ni malade misaal bi ñuy ëpp lu ñu am mooy dañ naan: "Man kat damay yeewu guddi di tuur ndox lu ëpp." Tuur ndox boobu day yóbbu nit ki si muy naan lu bari, maanaam nit ki day faral di naan ndox bu bari. Leneen li itam mooy nit ki nga xam ne dafa am jabet, suukar si mënul dugg ci biir cellules yi, maanaam mënul dugg ci biir pepp yi, te yaram bi suukar la taamu ngir defar énergie. Léegi yaram bi day dem ci yeneen xeetu suux yi, lu ci mel ni graisse yi ak lu ci mel ni protéine, di ci togg énergie. Li muy dem di jël ci suukar, li muy dem di jël ci graisse bi ak di jël ci protéines yi, day tax nit ki yaramam day wàññeeku, maanaam day jeex. Jeexaay boobu itam da koy yóbbu ci muy lekk. Nga xam ne loolu la ñuy wax polyphagie. Nga xam ni diabète, ñeenti signes yooyu ñoo ci gën a fës: di tuur ndox lu bari, di naan lu bari, di jeex lu bari, di tuur ndox lu bari, di naan lu bari, di jeex jeex bu bari ak di lekk lekk bu bari. Yooyu mooy ñeenti signes yi gën a fës ci ñi nga xam ni dañuy am diabète. Signes yooyu nag, ku ci am benn, da ngay dem bërëbu fajukaay. Bu ko defee ñu xool sa suukar. Suñ ko xoolee nag, am na dayoo yoo xam ne su fa àggee si nañu wax ni da nga am diabète. Mais loolu mooy màndarga yi gën a fës.
Ok, jërëjëf sëñ Moussa ci leeral bu am solo yooyu. Kii de day laaj mu ne naka la pauvreté mën a contribuer ci malnutrition?
Waaw, mooy bu ñu nee nit ki am na lu yaramam soxla te loolu matale woo ko, daanaka loolu da ngay am malnutrition. Mu ngi mel tey ji koo xam ni dafa war a ndékki, war a añ wala reer, waaye koom-koom mayu ko mën a matale ñett yëpp. Maanaam ndékki rek lay def, wala añ rek lay def, wala reer rek lay def, wala sax koo xam ne daanaka amul benn boo xam ne mën na ko mataleel boppam, lu dul lu mu am rek mu jëfandikoo ko. Kooku ay cëram ñoo ngi liggéey, waaye liggéey bu jafe, ndax li ñu soxla amuñu ko. Tey jii bu doon oto, oto boobu du daw. Oto bu amul carburant doo daw. Noonu la demee. Maanaam nit ki li nga xam ni moom lay jot bàyyi ko ci lekk, loo xam ne loolu mooy doxal ay cëram. Bu fekkee dafa néew rek, na xam ni cër yi, même bu fekkee ñoo ngi liggéey, dañuy sooxe. Te loolu nag bu yàggee dina ko indil tawat yoo xam ni bu yàggee mën na laale ak dundam, mën na indi jafe-jafe ci dundam.
Waa kay, jërëjëf docteur ci leeral yu am solo yooyu. Kii ba day laaj mu ne comment la malnutrition peut affecter la croissance des enfants?
Waaw, boo xoolee doomu aadama dafa am ay cër yu bari yu wuute. Tey jii am na ci cër yoo xam ni ñoom ñoo yor wàllum màggu doomu aadama. Tey jii am ci cër yooyu mën nañ ci lim ci mel ni hypophyse, nga xam ni ci bopp, ci yuuru doomu aadama la nekk. Hypophyse boobu noonu day xelli benn ferñeent bu ñuy wax hormone de croissance. Hormone de croissance boobu noonu, yaram bi su ko mënee togg, dafa fekk mu jot ay ferñeent yu mën a tax mu defar ko, ndax hormone peptidique la, maanaam hormone boobu mu ngi bàyyi ko ci maanaam protéines yi nga xam ne ci lekk bi lay bàyyi ko. Donc nit ki bu fekkee lekkul, indiwul ay protéines ci yaramam, bépp hormone boo xam ni ci protéine nañ koy defaree, yaramam du ko mën a defar. Naka noonu li nga xam ne mën nañu wax ay hormones thyroïdiennes, nga xam ne bokk nañ ci hormones yi nga xam ni dañuy nit ki da leen di dañuy jouer ci wàllum màgg. Yooyu itam acide aminé lu ci mel ni tyrosine si lay bàyyi ko, te loolu moo ngi bàyyi ko ci lekk bi. Donc nit ki na xam ni su lekkul, jumtukaay bi nga xam ne moom la cëram yi soxla ngir mën a dund, ngir mën a liggéey ak ngir mën a matal liñ leen di doyee, du mën a nekk. Maanaam li nañu xam ne lépp loo xam ne nit ki yaramam moo koy defar rek, lu ci ëpp ci lekk bi la ko nit ki di jëlee, soppi ko ba melal ko anam bi nga xam ni moom la war a mel. Léegi nag loolu après muy am jeexital ci lépp, ci lépp daanaka.
Ok, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii moo dee laaj: quelle est la différence entre sous-nutrition et surnutrition?
Waaw, daanaka baat yi nga utiliser rek da koy jëmmal. Sur moom day maanaam day misaal lu ëpp. Mooy mel ni koo xam ni li muy indi ëpp na par rapport ak li nga xam ni soxla na ko. Safaan bi nag mooy sous-nutrition, nga xam ni terme bi ñuy gën a xam mooy li ñuy wax dénutrition, maanaam nit koo xam ni li muy indi dafa néew par rapport ak li yaramam soxla.
Ok, jërëjëf ci tontu boobu.
Kii ba dee day laaj mu ne ban xeetu feebar mooy provoquer manque d'appétit?
Manque d'appétit, loolu la ñuy wax anorexie. Anorexie, ñun dañ koy tuddee lu ñuy wax signe général. Signe général mooy signe boo xam ni mënoo ko askanale benn cër. Maanaam signe la boo xam ni bu feeñee ci doomu aadama bi, du ñu ne maanaam xol bi la, mënuñu ko jagleel benn cër, ndax dafa nekk signe boo xam ne day firndeel ne yaram bi kat am na lu ko laal ak fu mu ko mënti laalee. Loolu mooy signe général. Signe général donc tey jii nit mën na am infection ci tànk, manque appétit. Nit mën na am infection ci bopp, manque appétit. Nit mën na am infection ci biir, manque appétit. Nit am na beneen feebar, manque appétit. Maanaam signe général, mënuñu ko askanal benn cër. Am na ci nag yeneen xeetu signe yoo xam ni soo ko amee rek dalay yóbbu ci cër sàngam, mais anorexie ak lu ci mel ni nit ku jeex ak nit kuy tayal, loolu signe la yoo xam ni maanaam du dut baaraam ne cër bi moo tawat, déedéet. Signe la yoo xam ni feebar fu mu amee ci yaram bi rek mën na ko indi.
Ok, jërëjëf. Xam naa ñu laaj mujj bi, xam naa da ko yónnee ci internet bi, mu ne naan kii bisaabu fajar ndax baax na wala baaxut?
Naan?
Ku bëgg bisaab la, mu ne bisaabu fajar.
Dégguma lu mu wax.
Naan bisaabu fajar.
Waaw, bisaab mooy mel tey ji ndox. Wax nañ ne naan li ci gën mooy ndox, waaye tey jii boo jëlee bisaab, bu fekkee ni soppoo ci dara, loolu daanaka mu ngi mel ni ndox bi nga dooleel rek, ndox bi nga enrichir dooleel ko, mu mel ni nga jël buy ak yooyu noonu. Nañu moytu daal di ci def suukar bu ëpp, nga xam ne bu ko defee dina la faj mar, waaye nag mën na la indil lor. Li ngay naan daal na nekk lu sell, na nekk lu naturel, te nga bàyyi xel ci li nga ciy def.
Waa kay, jërëjëf, sant bu baax a baax ci question yu am solo yi. Ñoo ngi lay sant bu baax. Xam naa ñu jox Oustaz Djibril, bu ko defee mu jàllale thème bi, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bu subaa jàmm incha Allah. Oustaz, bismillah.
Jërëjëf docteur. Xam naa man de dama fay amoon benn question wala ñaar sax, bu fekkee xaj na fi rek. Meew bi ñuy wax meewu pëndax, meewu pëndax yi ñuy jëfandikoo ñun, nga xam ne daanaka moom la ëpp sénégalais yi ñuy jëfandikoo. Yenn saa yi dañ ciy dégg ay wax, ñu naan baax na, ñi naan baaxut, ñi naan war nañ koo jëfandikoo, ñi naan waruñu koo jëfandikoo. Bëggoon daal boo ci amee ay éclaircissement, ak ndax lekk dafa am ay waxtu yu ci gën yuñ ko jagleel, wala nit ki mën naa lekk rek waxtu ko soobee rek, wala ndax am na waxtu yoo xam ni moo gën ci jëfandiku.
Waaw, jërëjëf sëñ Jibril. Li jëm ci wàllu meewu pëndax yi, wax naa ni sànq mooy meew yi dañ leen xeetale, nga xam ni lu ci ëpp sax boo koy jënd ci boutique wala bërëb bi jaay yi ñuy jaayee, boo xoolee étiquette bi da ngay gis ñu bind ci misaal lait écrémé, lait demi écrémé, lait entier. Yenn saa yi sax day am code couleur. Boo jëlee bi ñuy wax lait écrémé, daanaka day am benn étiquette bu verte boo xam ne moo si nekk, nga xam ne lait écrémé daanaka amul benn lipide, maanaam lipide daanaka 0% la. Boo jëlee lait demi écrémé, am na 15% de lipide. Nga jël bi ñuy wax mooy lait entier, nga xam ni am na 35% de lipide. Lipide bi nag lu muy gën a bëri, meew bi di gën a neex, waaye nag muy gën a mën a lor doomu aadama. Nga xam ne bi ci gën mooy bi ñuy wax lait écrémé, nga xam ni daanaka boo ko jëfandikoo benn yoon daanaka doo ci sawaraat, ndax la ca du neex daal ci gàttal. Mais nag moo dëppoo ak wér-gu-yaram. Boo xoolee ñi nga xam ne dañoo am cholestérol bu bëri wala ñi nga xam ne dañoo am diabète, daanaka moom nañ leen di faral di digal, nga xam ni mooy li nga xam ni moo néew diw. Beneen laaj bi moo ngi aju ci
Ndax lekk.
Waaw.
Waxtu ay waxtu.
Lekk moom li ci gën mooy nit ki lu jiitu loolu dafa am lu ko tënk, mooy ni nga xamee ni noonu la bis bi tëddoo. Maanaam nit ki bu guddi jotee mu war a tëdd boobu noonu, daanaka dafa am ci daf ci am yoo xam ni ci guddi gi lay xew. Am na ci ferñeent yoo xam ni yaram bi ci guddi gi la koy togg, ba tax na waxtu woo noonu ngir nit ki tëdd loolu muy dëppoo ak wér-gu-yaramam. Donc loolu benn la, ba tax na loolu day gën a tënk li ñuy soxla ci wàllu lekk ñu koy def ci bis bi. Léegi nag loolu li ci jiitu mooy nit ki bala moo lekk mu fekk mu aajowoo lekk. Maanaam nit ki suñu borom ni mu ko bindee dafa am lu koy xibaar ne ko war nga xiif nga, suur nga, noonu la demee. Bu fekkee nag yëg nga ni dangaa xiif, nga lekk ba sa xiif faju.
Xiif bu fajoo di nga yëg ni yow kat lekk bi daanaka soxlaatoo ci lu bari. Na nga xam ni foofu fa la wërsëg si lekk bi yem. Bu fekkee nag yaa ngi xaabaabal, loolu yaa ngi indi sa bopp ay tolof tolof. Boo demaatee nag ba yëgaat ni xiif nga, nga lekkaat. Donc noonu la demee. Léegi nag am na ci lekk yi nga xam ni soo ko jëfandikoo sa xiif day yéex a ñëw, mooy li nga xam ne moo nekk ci lekk yu naturel yi, lu ci mel ni par exemple ay légumes yi, lu ci mel ni fruits yi, lu ci mel ni ay légumineuses, lentilles, haricots, ñebbe. Lekk yooyu lu tax ñu taamu leen mooy suukar bi nga xam ne dafa yéex moo si nekk, mooy index glycémique bu tuuti bi. Maanaam suukar yooyu nga xam ni dañuy toog diir laata ñuy egg si deret bi, nga xam ne loolu soo ko jëfandikoo bala ngaa xiifaat day yàgg, te loolu mooy tax li ngay lekk si bis bi du bëri. Waaye fekkee nag da ngay jël mburu wala nga jël beñe, jël café def ci suukar, loolu xamal ni balaa midi di nga xiifaat, te loolu moo lay yóbbu ci lekk yu bëri. Maanaam sellaayu lekk bi si boppam mooy tax nit ki lekkam du bëri, ndax bu lekk bi sellee rek li ngay xiif dootul bëri, te li ngay ajoo lekk itam du bëri. Waaye lu lekk bi gën a bëri suukar si ngay gën ngay gis dañuy ñamantu lu ci ëpp, ñooñu dañuy ñamantu, ñamantu boobu après mu leen di yóbbu si yaram bu bëri. Ci gàttal daal li ci ëpp mooy ci bis bi, ndax moo dëppoo ak wér-gu-yaram doomu aadama. Guddi moom nelaw daanaka ak yi ci xew. Léegi nag bala ngaa lekk nag nga yëg ni xiif nga, te boo lekkee boo suuree nga xam ne fa la sa wërsëg yam ci lekk bi.
Jërëjëf oustaz, kii docteur, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala fay la aw yiw ci waxtaan yu am solo wi nga def, te daba dal ci ngërëmam ak ngërëmal sëriñ bi. Kon xam naa suba incha allah am nañ fi thème boo xam ne dafay aju ci alqiyamu al sénégaliya wa daruratul muhafazatu alayha, mooy valeur yi nga xam ni mooy valeur yi nga xam ni moom la sénégalais yi am, wala sénégalais bi valeur yi nga xam ni am nañ ko, ak lu tax ñu war a mën a sàmm valeur yooyu. Moom incha allah danañ ci ànd ak al oustaz Abdoul Ahad Niang incha allah ci waxtaan yi. Kon docteur, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu daara ji, di la gërëm bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala lépp loo xamante ne si bëgg nga ko ci sa liggéey ak li tax ngay gëstu, Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dajale ci ngërëmam. Kon Sëñ Fallou, bisimilah, kon mën nañoo tëj foofu kàddu yi. Salaam.
Ok oustaz, xam naa mu mel ni am na ay laaj yu wadd ci internet bi, ci plateforme bi. Xam naa dañ koy njëkkante waxtu bi rek, bu ko defee ñu laaj ko ko.
Bisimilah.
Mu mel ni kii day laaj yan matukaay la gouvernement bi jël ci xeex malnutrition.
Waaw, loolu moom daanaka ay politique la yoo xam ne yu fi mës a nekk la, nga xam ni am na ci ay bànqaas yoo xam ni ci loolu nañuy yëngatu. Waaye nag daanaka li nga xam ni gis nañ ni moo gën a fës, moo gën a yitteel, mooy daanaka ñëpp ci sénégalais li ñuy yittewoo mooy fexe ba ñu ni dund gi yomb na, maanaam fexe ba ñu ni ceeb bi yomb na, diw bi yomb na, nangam yomb na. Waaye la nga xam ne mooy sellaay bi, loolu moom dafa mel ni maanaam xaw na des. Maanaam nit yi daal nañu fexe ba di lekk di suur, waaye nag sellaay bi moom loolu nekk na loo xam ne xaw na des ginnaaw. Ay ñoom nag am nañ politique yoo xam ni maîtriser wu ma ko dëgg-dëgg, xëy na ñoo ngi koy doxal te ñoo ngi si.
Ok, jërëjëf ci leer yooyu. Kii ba tey day laaj, xam naa di ko dañ koy boole ñaari laaj ba dañ koy boole. Mu ne lan moo baax ci xëdd? Léegi ba ci yegg mu ne ndax soos baax na ci xëdd?
Waaw, nit ki li nga xam ni moo gën ci xëdd mooy comme ni ma ko waxee sànq, mooy lekk yi nga xam ni dina la reggal te doo gaaw soxlawaat lekk. Maanaam lu ci mel ni céréale boo xam ne soppiñ ko, comme tey ji lu ci mel ni cere par exemple, loolu baax na ndax dina la téye téye bu yàgg. Waaye itam lu ci mel ni xeetu ndugg yi itam loolu dina la jàppale, dina la may lu ci mel ni fibre, dina la téye téye lu yàgg. Waaye itam nga lekk protéine bu baax, lu ci mel ni ndawal, lu ci mel ni jën wala ginaar, yooyu itam bokk na ci nga xam ne dina la jàppale. Waaye itam nga naan bu baax a baax, moytu nag jël loo xam ne dafa bari suukar, ndax suukar soosu soo ko jëlee day tax gàddam bi xelli, Insuline mooy li nga xam ne mooy wàcce suukar si, te insuline bi su ko yaram bi xelli bi mën naa ëpp. Bu ko defee daanaka ay côté 10 heures nga commencé di yëg xiif, te loolu après day metti. Maanaam da ngay lekk lekk boo xam daal di la may endurance, te loolu li ci gën mooy céréales yi, mooy lu ci mel ni ay comme ay flocons d'avoine wala ceeb boo xam ne riz complet la wala pain complet nga xam ne soppiwuñ ko lu bëri, nga néewal suukar bi, ngay jël ndawal, nga naan bu baax. Loolu boo ko defee di nga ci mën a génn. Soble moom kese kese boo ko jëlee moom koor gi dina la sonal, ndax yooyu bëriwul calorie, bëriwul calorie.
Jërëjëf ci tontu yooyu. Kii bu day laaj mu ne naan ndox mu sedd guddi, lan mooy danger bi ak du ko naan fajar?
Waaw, bëriwul lor, bëriwul lor moom daal, na diggu doomu rek, waaw, mais bëriwul lor.
Ok, jërëjëf ci leer yooyu. Ba tey kii day laaj mu ne est-ce qu'une personne obèse est-elle forcément atteinte de diabète?
Déedéet, dafa nekk à risque, maanaam diabète mën na ko yomb par rapport ak ki nga xam ne obèse. Diabète mën na ko yomb, te xeetu diabète bi ko yomb sax mooy bi ñuy wax diabète de type 2, diabète de type 2. Mais obésité benn la ci jeexital yi nga xam ne soo ko amee diabète dalay yomb, diabète dalay yomb boo ci dellul ginnaaw.
Ok docteur, jërëjëf ci leer yu am solo yooyu, di la sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom defal la tawféex. Xam naa di fàttali rek thème bi dina waxtaanee, mu nekk thème bu am solo. Mu mel ni question yi bari na lool, ñu ngi koy yónnee ba tey, waaye pour njëkkante waxtu wi rek, mu ngi doon waxtaanee la malnutrition et son impact sur la santé humaine, di xiiboon ak jeexital ci wér-gu-yaramu nit. Kon ni ko oustaz waxee rek, suba incha Allah ñu am thème bu am solo, mu nekk les valeurs sénégalaises et la nécessité de les préserver. Ki ñu ko war a amal nekk Serigne Abdoulaye Niang, moo ko war def suba incha Allah. Kon xam naa dañuy tàllal loxo rek jox sëñ Bassirou mu ñaan ñu yeewi yëkkat jotaay ba suba jàmm. Jërë ngeen jëf.
خباب